Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, alhamdulillah, nu fas yéene dellu si waat àndaat ak yéen ci sunu fàttalik tafsir, sunu tafsir gu mujj. Noo ngi toll woon ci laaya 47 ci suuratul Mudaththir, fi sunu borom di waxee ne xatta ataana al yaqiin. Kon inshaa Allah tey ñu war a tàmbale ci laaya 48, fama tanfaauhum shafaatu shaafiin. Fi ñu mujje fàttali booba, Yàlla suñ borom mi ngi doon wax ni ñi nga xam ni tàbbi nañu sawara, boo leen laajee li tax ñu tàbbi sawara, dañu lay wax ni ñoom kat daawuñu julli, teyit daawuñu leel miskiin yi, daawuñu dimbale miskiin yi, teyit daawuñu ñaax nit ñi ngir ñuy dimbale, ba noppi dañ doon weddi Yàlla ba dee dikkal leen. Yàlla nag mu ne ñu mel noonu day, fama tanfaauhum, du leen jariñ, shafaatu shaafiin, rammuk aji rammu ja. Nee na ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, duñu julli, donte sax ay jullit lañ nekk, tuddee seen bopp ay jullit, waaye lànk bañ a julli, duñu dimbale ku ñàkk te duñu ñaax ngir ñu dimbale ku ñàkk. Yàlla mu ne ñu mel noonu day, kenn du leen mën a ràmmu ëllëg yowmal qiyaam, kenn du leen mën a ràmmu ëllëg yowmal qiyaam. Du malaaka moo leen mën a ràmmu, du yonent moo leen mën a ràmmu, teyit du kenn ku Yàlla gërëm moo leen mën a ràmmu mukk. Soo ko déggee nag, kon yowmal qiyaam ndek ràmmu mën naa am, waaye nag day fekk kookee di ràmmu, Yàlla suñ borom tabaraka wa taala moo ko ci jox ndigal. Moo tax Yàlla mu ni man dha alladi yashfau indahu illa bi idnih. Yàlla mu ne yowmal qiyaam ana kan mooy ràmmu ca foofa ku dul koo xam ne Yàllaa ko jox ndigal? Koo kan la? Amut. Kon ku Yàlla jox ndigal rekk lay doon. Yàlla waxaat na ni wala yashfacuuna illa liman irtadaa wa hum min xashyatihi mushfiquun. Yàlla mu ne yowmal qiyaam kenn du fa ràmm lu dul koo xam ne Yàllaa ko gërëmal boppam ba noppi mu nekkoon ko ragal Yàlla lool, Yàlla jox ko ndigal mu ràmm. Léegi nag ñu baree baree bari dañuy gis ku baax, ñu jàpp ni kooka kat mën naa ràmmu ëllëg, ba dañuy jël seen yaakaar gépp wekk ko ko, ni diw lañ yaakaar bu ëllëgee moo ñu dugal àjjana. Diw moomu nag dara wuurut ñu ndax dana bokk ci ñu Yàlla di jox ndigal am déet, dara wuurut ñu it ndax dana bokk ci ñu Yàlla di gërëm am déet. Kon li wér mooy sax ci la suñ borom bi digle, nekk ci lu baax, nekk ci jaamu Yàlla, jox Yàlla cër bi moom, looloo gën a wóor. Kon Yàlla mu ni ñooñu day fama tanfaauhum shafaatu shaafiin, nee na du leen jariñ rammuk aji ramm ji. Yàlla nag mu teg ca mu ni fama lahum, waaw ñoom lan moo leen dal, ñoom yéefar yi, ñoom kàccoor yi. Muridin dañuy taqdim ani tazkira. Fama lahum, ana lan moo leen dal, muridin ñuy dummóoyu, ani tadkirati ci alquran ak ci waare wii. Yàlla mu ni fama lahum ani tadkirati muridin, waaw ñoom ana lan moo leen dal ba buñ déggee alquran rek di ko dummóoyu, wala buñ déggee yonent bi di leen waar ñu dummóoyu ko.
Suñu déggee lu baax rekk du mooyu ko. Ñoom lu leen dal, lu leen dal? Yàlla mu ni ka annahum, ba mel ni ñoom dañoo mel ni xumurun, ay mbaam, mustanfiratun, yoo xam ne dañu leen a dàq, farrat, muy ñuy daw, min qaswaratin, ci gaynde gu leen nar a fàdd. Yàlla mu ni lan moo dal saay-saay si ba fu ñu déggee alquran du mooyu ko, ba fu ñu déggee waar du mooyu ko, fu ñu déggee lu baax du mooyu ko? Ñu mel ne ay mbaam yuñ dàq ñuy daw, ba mel ne mbaam muy daw gaynde gu ko bëgg a fàdd. Allahu akbar. Loolu xas gu metti la ci képp koo xam ni da ngay dummóoyu alquran wala da ngay dummóoyu soo déggee lu baax. Xas xas la wu ñaaw. Te loolu nag Yàlla da ko xasee képp kuy ab yéefar di kàccoor. Waaye nag ba fi mu toll nii, képp koo xam ne nanguwuloo dégg alquran, nanguwuloo dégg lu baax, wala foo ko déggee sànni ko, yaak ñoom yéen a yem. Ndax Yàlla wax na ci alquran mu ni: wa ida dukira Allaha waxdahu shma'azzat qulubu alladina laa yuminuuna bil axira wa ida dukira alladina min dunih ida hum yastabshiruun. Yàlla mu ni bu ñu tuddee Yàlla, Yàlla nga xam ne Yàlla ku wéet la, di tudd Yàlla wala ñuy tudd alquran wala ñuy tudd lu baax, nee na ñi nga xam ne ay saay-saay lañ, gëmuñ Yàlla, seen xol day naqari ca loola, da cay metti. Waaye buñ tuddee leneen lu dul Yàlla rekk, moo xam muy leneen mbiri ëdduna, ñu daal di kontaan, ñu daal di kontaan. Te dafa am ba léegi am na ñoo xam ne tey fu ñu déggee kuy waare rek ñu tëj seeni nopp, wala ñu dumóoyu, wala ñu lànk, wala ñun la gëmal sa bopp, gëmal li nga gëm te bàyyi ñoo li ñu gëm. Dañuy lànk, dañuy lànk. Waaye suñu waxee leneen rek ñu ne d'accord, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Yàlla mu ne ñooñu nag lu leen dal, lu leen dal ba ñu mel ne ay mbaam yuy daw? Loolu nañu ko wattandiku bu baax, mbokkum jullit. Yàlla mu ni bal, li fi nekk, yuriidu, dafa bëgg, kullu mri'in, kenn ku nekk ci ñoom, kenn ku nekk ci cam, minhum, ci ñoom, an yu'taa, ñu jox leen, suxufan, ay téere, munasharatan, yoo xam ni dañu ko yebal, dañu ko tasaare ci ñoom. Maanaam li tax ñu bañ a dégg lu baax, li tax ñu bañ a déglu alquran, kenn ku nekk ci ñoom danga bëgg Yàlla wàccee ci yow téere comme ni mu ko wàccee ci Muhammad, te loolu mënta nekk. Ñu bari tey bu ñu déggee nit ki di wax lu baax, di leen waar, dañuy dummóoyu, lànk bañ ko topp, parce que déglootuñu wax ji ci boppam, waaye jëmmi doomu aadama ji lañuy xeeb, wala moom lañuy bañ, wala ca askan wa mu bokk, wala ca pas-pasam. Ñu baree bari noonu lañ mel. Dinañ dégg nit ki wax lu baax, wax waxu Yàlla ak yonentam alayhi salaatu wasalaam, di alquran ju wér, di sunna su wér, waaye dañuy bañ parce que dañoo bañ nit ka, wala ñu xeeb nit ka, wala ñu ne pas-pasam baaxul, wala ñu ne gëmut li ma gëm. Dafa bari ci doomu aadama yi, dafa bari ci doomu aadama yi. Waaye nag Yàlla mu ne kallaa, li fi nekk, li fi nekk dëgg, nee na daf ne kallaa, nee na déet, mbir mi du demee noonu. Maanaam Yàlla du def ku nekk rek mun la am sa téere ngi nii, am sa téere ngi nii. Yàlla mu ni kallaa, déedéet, du ma ko def. Waaye nag bal, nee na li fi nekk, laa yaxaafuuna al axirata, ñii dañoo gëmut alaaxira dong moo tax ñuy bañ a déglu waaraate. Ñu baree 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 tey bàyyiwuñu xel ëllëg yowmal qiyaama. Li nu bàyyi xel rek mooy tey ak àdduna ak liñ fi mën a am. Ñu baree baree bare bàyyiwuñ xel ëllëg yowmal qiyaama. Ñoom daal jël nañ seen lépp rek wékk ko ci benn waay, yaakaar ne kookaa leen di tàbbal aljanna. Wékk ko seen lépp, lu mu wax mooy dëgg, lu mu waxut du dëgg. Suñ déggee keneen kuy wax lu baax jëlee ko ci alquran ju wér sax, dañ naan déedéet, dañu lànk, nanguwuñ. Waaw, nanguwuñ. Waaye Yàlla mu ne li fi nekk daal mooy dañoo gëmul àllaaxira dongu. Te loolu nag Yàlla suñu borom taggoon na saxaaba yi ci gëm gu ñu gëm àllaaxira, Ba mu tax leen a doon ñu baax, ndax Yàlla daf ni leen: rijaalun laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an dikrillahi wa iqaami salaati wa itaai zaka. Yàlla mu ne saxaaba yi day ay jàmbaar lañ yoo xam ne jënd ak jaay du dox seen diggante mukk ak alquraanul karim, jënd ak jaay du dox seen diggante mukk ak taxawal julli, jënd ak jaay ak alalu àdduna du dox seen digganteeg mukk joxe azaka. Lu tax? Yàlla mu ñu lu tax? Ndax kat yaxaafuuna yawman tataqallabu fiihi alqulubu wal absaar. Ndax ñoom kat dañoo ragal alaaxira, dañ koo bàyyi xel, dañoo bàyyi xel bis bi nga xam ne xol yépp day tiit, xol yépp day tiit, yaakaar ne danañ texe ak duñ texe. Bés boo xam ne bët yépp ku ci nekk sa bët di tourné ko tourné waat, fan laa jëm, fan laa jëm, fan laa jëm, mooy yowmal qiyaam. Kon saxaaba yi ragal gu ñu ragaloon alaaxira ak bàyyi ko xel moo tax fu ñu déggee alquran mu wax rek, bu dee ndigal dañ koy jëfe, bu dee tere dañ koy bàyyi. Waaye nag ki bàyyi wut xel yowmal qiyaam moom bu déggee alquran faale wu ko, bu déggee waaraate faale wu ko, bu déggee ko wax xadiis faale wu ko, bu déggee ko wax lu baax faale wu ko. Waaye nag bu déggee ku koy wax leneen wala mu di ko jay, moom daal day kontaan. Nañu ko bàyyi xel bu baax. Nag Yàlla mu ni kallaa, li fi nekk dëgg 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 dëgg, innahu, niki moom alquran ji, tadkiratun, aw waaraate la wu jot, wu mat sëkk, wu mat sëkk. Nee na alquran ji waaraate la ak fàttale gu mat sëkk. Nee na faman shaa, képp koo xam ne nag neex na ko, zakarahu, na ko jël alquran def ko muy ak fàttaleem, na jël alquran def ko muy aw waaraateem, na jël alquran mu def ko muy aw yoonam. Yàlla mu ni képp ku ko neex na jël alquran def ko muy aw waaraateem, na jël alquran def ko muy aw yoonam, na jël alquran def ko muy ak fàttaleem, na jël alquran di ci tibbee diineem. Waaye nag, waaye Yàlla mu ni wa maa yadkuruuna, alquran jii day du waar mukk, du fàttali mukk, illa an yashaa Allah, illa an yashaa Allah, lu dul koo xam ne neex na Yàlla. Maanaam lu dul koo xam ni neex na Yàlla. Loolu mooy lan? Mooy Yàlla suñ borom bi tabaaraka wa taala mooy dimbale ku ko neex ci mu gindeeku, waaye it mooy bañ a mooy sànk ku ko neex ci ak maandu teem. Ñu bari nag suñ ko déggee dañ naan ah kon kay naa toog, su ma baaxee Yàlla la, su ma bonee Yàlla la. Déedéet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ko waxee benn bis dañ ko tontu woon lu mel nii ma wax, mooy ah kon koy ku nekk na toog rek. Mu ñu leen déedéet, góor góorlu leen ngeen liggéey, ndax kenn ku ci nekk fi mu war a dem suñ borom dana ko ko yombalal. Yàlla waxaat ci alquran ni walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinin. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañoo góor góorlu ngir bëgg am njubug Yàlla, nee na suñ borom dana leen yombalal ak jub ba ñu jub xocc, ndax kat Yàlla ànd naag ña nga xam ne dañuy def lu rafet di def lu baax. Dégg nga ko? Yàlla nag mu ne huwa moom, nee na moom Yàlla ji ahlu taqwa, moom mooy boromuk ragal, maanaam at taqwa, ragal Yàlla dong lañ ko war a def. Ragal Yàlla, Yàlla képp lañ ko war a def. Ragal Yàlla, Yàlla dong ko moom. Waaw, waruñ fi taxaw naan damaa ragal diw, diw su ma defee daf ma yëg te fekk diw génn na àdduna ak yu mel noonu. Yàlla képp lañu war a ragal, mooy huwa ahlu taqwa. Waaye it wa ahlul magfirati, moom Yàlla mooy boromuk njëggal ci képp koo xam ne jéggalu na suñ borom tabaaraka wa taala. Yàlla mooy ahlu taqwa, moom lañu war a ragal, moom lañu war a topp, moom lañu war a déglu, mu ni digal ñuy def, mu ni tere nuy bàyyi. Waaye it moom rekk lañu war a jéggalu su fekkee juum nañ. Te it ku ko jéggalu mu jéggal la, moom borom bi tabaaraka wa taala. Ku ko jéggalu mu jéggal la, mooy huwa ahlu taqwa wa ahlul maghfira. Kon foofu la suuratul mudaththir yam.
Sunu fàttali tey it foofu lay yem. Insha Allah beneen yoon ñu tàmbali weneen saar wu bees di suuratul Muzammil, insha Allah. Noo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu, gindi ñu, teg ñu ci siraatal mustaqim. Di ñaan Yàlla mu boole ñu ca ña nga xam ni dañuy déglu Alquran te di ko jëfe. Yàlla nañu Yàlla boole ca ña nga xam ne dañuy déglu Alquran te di ko jëfe, di ko jàng. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.